Asalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa àdduna yëpp ak képp kuy dégg sama kàddu. Di leen ñaanal kàddu gi fekk leen ci jàmm ak fu ngeen mën a nekk. Kàddu yi nag du dara lu dul taxaw seetlu rek, seetlu yoo xam ni def nañ ko ci tawat ji nga xam ni feeñ na ci àdduna bi. Ñuy ñaan nag ñu dégloo ko xel bu baax a baax, ndax Yàlla lépp lum def ci àdduna rek dafay laaj jàngat, ndax sunu borom buy wax ak ñun ci jëf yi lay wax ak ñun. Moo tax lépp lum jëf rek kàddu la goo xam ni daf koo wax moom Yàlla, wax ko jaam ñi. Waaye ñi am xel nag moom dinañu dégg kàddu gi. Bu dee kàddu guy soññee la ci ñu weññeeku tuuti, xaw a dellu ginnaaw ci yu bare bari yu nit ñi di def te amul leen njariñ, su boobaa nañu fas yéene topp soññe boobu sunu borom def ñu, ñu weññeeku dellu ginnaaw te xam ne fi ñu dem jëm du foofu. Tawat ji gis nañ ni kenn ku nekk am na lum yàq ci yow, lum la gàllankoor ci sa wàllu liggéey, wala ci sa wàllu tukki, wala ci sa njaboot. Ñenn ñu bari waroon na tukki dem ci seen liggéey, ñenn ñi nekk ci réew mi ñu tëj leen seeni kër, ñenn ñi amoon ay soxla yoo xam ni dañ ko daan doxi ba yenn waxtu yi. Waaye gis nañ ni fi mu toll nii tawat ji toll na foo xam ni kenn amatul liberté ci sa bopp. Kon dafa mel ni tawat ji laal na ñëpp, kenn ku nekk bu mu dalul it am na côté bu mu la laalee boo xam ni yëg nga ko. Ñu gis taxawaay nag bi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal taxaw na ko di xeex ngir mu dellu ginnaaw, ngir kenn ku ci nekk mën a delluwaat ci sa yitte ci jàmm. Li tax ñu taxaw ci nag mooy gis nañ ni bitim réew na fa tawat ji def, te ñu gis ne ñoom ñoo ñu ëpp doole. Diir bi mu duggee bitim réew, diir bu gàtt, ñu gis lam fa def ci yàq-yàq. Ñun nag Yàlla duñu suturaal boobu ba tey. Am na sax ñoo xam ne ci réew mi gëmuñu ne tawat jooju am ñëw na ci biir réew mi ba tàmbalee di faagaagal. Li tax gëmuñu ko nag mooy dafa am ñaari façon ngëm yoo xam ne dafa am. Benn bi moom ñun ñëpp ko war a def, muy suñuy autorité war nañu tàmm ci ñoom dëgg ba lépp lu ñu wax rek population bi gëm ko. Loolu nag ñoom ñoo koy def, ñoom ci ñoom lay jóge. Nit yow yaay def lu tax loo wax ñëpp gëm ko. Askan wi itam bu ñu ñaan Yàlla mukk egsi ci fi ñu koy gëmee par force, mooy dem ba di gisal seen bopp la dal waa bitim réew mu tàmbalee di xew ci réewu Afrique, ñu koy gisal seen bopp. Nga xam ni dangay toog di woote téléphone ngir ñu jël ci sa malaat te doo am ku ko jël si, wala néew yi di faatu te duñu am fu ñu leen denc. Boobaa moom kenn dootul wax gëmuma ko wala gëm naa ko. Foofu nag Yàlla na buñ fa àgg mukk, Yàlla nañ Yàlla musal ci tawat ji. Kon li mat a def rek mooy li sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax ne yoon wii buñ la nee boo ci jaaree jaan màtt la, soo koy weddi sax na nga teggi yoon woowu bu fa jaar. Kon nañu jël sunuy matuwaay bu baax a baax te fagaru te aar sunu bopp, sunu kéemtalaay kàttan, aar sunu njaboot, te gëm ne dañu war a xeex ak tawat ji ba mu jóge ci réew mi, jóge ci àdduna bi yépp. Te loolu nag fii ak gëmuñu ko duñ ko mën a def. Bu loolu weesoo, ñuy soññaat autorité yi bu baax, ñu xam ni tawat bii rek nekkul woon tawat di réew mi. Ministère de la santé bis bu Yàlla sàkk dana yëkkati kàddoom wax tolluwaayu feebar bi.
Ñu gis ne waroon nañ mën yeneen tawat yi am ci réew mi lu jiitu tawat bi daana faagaagal lu ëpp li tawat bi di faagaagal, te amul kenn ku ko mës a weddi ku ne amul ci réew mi. Kon war na ci ñoom tam ñu góorgóorlu ci seen liggéey ba tolluwaayu feebar yooyu ñu koy wax saa su ne, nit ñi di leen dégg di xam seen liggéey fu mu toll. Feebaru cancer bari na, jabet bi bari na ci réew mi, feebar yu bari bari, tension ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bu ma ko doon lim duma fi jóge, bari nañ ci réew mi. Sibru at mu jot dana faagaagal ay nit ñu bari, loo xam ne coronavirus bi yàqagu ko ci réew mi ci ñim rey. Kon loolu yëpp bu amee ci réew, waruñu bàyyi ba àdduna bi jàngoro feeñ fi, feeñ ci yeneen réew ba tàmbalee dugg ci réew mi ñuy soogu jóg. War nañu teel a jug ci jàngoro yooyu te xam ni yooyu moom ñu nag ñoom ñoo dëkk, kon war nañ ko di ko xeex saa su ne. Jàngat boobu moom ñoom ñoo ko moom. Beneen bi mooy lépp loo gis ci àdduna, moo xam lu neex la wala lu naqari, bu weesoo nit ki war na xam lan moo ko ciy jariñ ak lan moo ko ciy lor. Gis nañ ne feebar bi bi mu duggsee ba léegi am na ay digal yum digal nit ñi yoo xam ni Yàlla ñëw na digal ko nit ñi te nit ñi daawuñu ko matale. Yonent yi wax nañ ci, waaraatekat yi wax nañ ba sonn, waaye gis nañ ni li ñuy doon digal nit ñi, nit ñi mënuñu koo matale. Liñ doon digal nit ñi mooy doomu aadama, moo xam jullit la wala ku mu mën a doon, set daf laa war a set. Wàllu set mooy di aar sa bopp ci tilim tilim yi ak lépp lu salte. Te nit ñi dañoo sàggan ci wàllu set, rawatina nag Afrique. Mooy nit, yonent bi dafa jàngale ne saa yu ngeen xëyee na ngeen raxas seen loxo ñetti yoon ba mu set wecc, ku am saabu tam nga raxas kook saabu. Waaye njàngale moom dañ koo sàggane ba mujj ñu jëlewaat ko ci tubaab yi, dafa ne tubaab yee ko digle, te fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle woon. Set googu àgg na ba ci saa yu ñuy jàpp gis nañ ne dañuy raxas suñuy loxo ñetti yoon. Kon bis bu nekk danañ jàpp juróomi yoon yoo xam ne danañu raxas suñuy loxo. Danañu raxas tam suñu gémmiñ ñetti yoon bis bu ne saa yu ñuy jàpp. Danañu raxas tam suñuy bakkan. Kon gis nañ ne virus bi fi muy jaare mooy ci bakkanu nit ñi nga koy noyyi. Kon yow mi nga xam ni saa su ne yaa ngi raxas sa loxo, di raxas sa gémmiñ, di raxas sa bakkan, yow sunu boroom mën na la ci musal te feek yaa ngi koy matale. Loolu nag toll nañ ci jamono joo xam ni virus bi digal nañu ko par force te dinañ ko def, mooy di set fu ñu toll. Boo xoolee set gi tax na ba yenn feebar yu bari yu daan dal nit ñi ci wàllu soj ak yeneen feebar yi yu bari xaw na wàññeeku ndax comportement nit ñi. Beneen bi nga xam ne tere nañu ko nag moom feebar bi mooy wàllu di dajaloo dajaloo bu amul benn njariñ, di taxaw ci grand place yi di waxtaan, di jëw, di wax wax yoo xam ni amul njariñ, ba nit bu la rombee nuyu la sax doo am jotu fay ko. Di dajaloo ci stade yi, di dajaloo ci boîte de nuit yi, di dajaloo ci bërëbu caaxaanukaay yi, di fanaanee caaxaan ba asamaan set ñu dem tëddi. Yooyu yëpp tey feebar bi ñëw na tere ko nit ñi te kenn ñemeetu koo def. Ñu gis ni itam feebar bi ñëw na di wax ne yéen ñi daan toog guddi gi nekk ci lu leen neex di taxawaalu ba fajar jot ngeen dem tëddi. Guddi Yàlla da ko bind, wa ja'alna layla libaasan. Yàlla nee na guddi gi dama ko def muy mbàjj boo xam ne da ngeen ci sàngu ngir ngeen mën a noppalu dalal seen yaram. Waaye guddi gi ñun dañ koy xoole ba guddi gi xaaj ñu bëgg a nelaw, bu ko defee daf ñuy jural ñuy yeex a yeewu.
Te yeexe yeewu dafay delloo ginnaaw réew, dafay tax réew dellu ginnaaw. Naaje yeewu biddanti baaxul, dafay delloo nit ginnaaw, dafay delloo réew ginnaaw. Kon yooyu yëpp ay jàngat la yu ñu war a am. Ñu gis ne lu mat 2 weer a ngi nii yoo xam ni 8 heures ñëpp fatu seen kër dem noppalu. Loolu nag dina metti ci gisin, waaye dinañu may ñu dellusiwaat di waxtaan ak njaboot gi, di noppal suñuy yaram, di suñu njaboot di ñu gis li ñu bëggoon a def ci ñoom ci yar ñu mën koo def ci ñoom. Kon yooyu yëpp dëgg la, tawat ji metti na, waaye tawat ji daf ñu ko jàngalaat. Kon bu ñu jógee ci yii yëpp, comportement yu baax yooyu yëpp waruñu ko ñàkk, ndax suñu borom buy defar day mel ni kuy yàq, da ngay defe ne day yàq, fekk day defar. Sénégal rythme bi muy doxee nii mooy rythme Sénégal, nii la war a demee, nii la nit ñi war di def. Ñu wàññi bu dëj amee ñu dajaloo fa, kenn ku nekk nekk ci lu la ñor ak lu ñorul, ñii di jëw, ñii di waxtaan ci dëj yi. Te dëj li ciy farata mooy dem denc néew ba, dem jaale ay mbokkam, dem ñibbi, waroo fa sox toog di togg ay añ. Sénégal doo toog benn semaine te gisoo fi ay ngénte yu dul jeex yoo xam ni nit ñi dañuy xëy suba ba ngoon di fa yendu di yàq ay alal. Te yooyu yëpp xajoon na ci yow mi koy def, xajoon na ci yow, xajoon na ci say mbokk. Bëri na yu ñuy jeexal sunu doole te amul benn njëriñ, bëri na yu ñuy jeexal sunuy temps te amaluñu benn njëriñ. Te réew bu bëggee développé dafa war di xool yi farata mu di ko def, ndax Afrique dafa nekk ci urgence, dafa nekk ci tey ñun ni ñuy dundee nii, bu dul woon feebar bi sax noonu lañu waroon di dundee. Dañu waroon a mel ni ku nekk ci benn xeex, ndax Afrique ku ne xam na ne développement bi des na bu baax a baax a baax a baax, te suñuy njiit yi nag dañ cee desee góorgóorlu, dañ cee desee góorgóorlu bu baax. Kon ñu ngi leen di soññaat bu baax a baax ñu góorgóorlu, xam ni bu leen nit ñi fale, lii sa ndam mooy fexe yóbbu réew mi foo xam ni dootoo fay, dootul fay. Boo fi jógee sax dem ba kenn déggatu la, saa su ne la nga jëfoon war nañ ciy teg seen nit ñi, war nañ ci teg seen bët. Loolu mooy ndam. Waaye bu ñu moytu dafa ne réussir mooy jël alal ju bari dajale ko wala tabax ay kër, loolu du réussir. Réussir mooy fexe ba defal sa réew loo xam ne ñëpp dañ ciy teg seen bët. Fu nit mën a toll, fu boo nekkee di dund ak boo dundul yëpp, ñëpp xam ni diwkat jàmbaar la woon, defal na réewam. Loolu moo am xorom. Kon ñuy xam ni lii ñuy wax yëpp jubluwuñ ci lu dul fàttali nit ñi rek ak fàttali sunu bopp sunu warteef. Dañoo am cër ci réew mi, lépp luñ ci xalaat it danañ ko wax, te muy lu tege ci yoon ak teggin ak yar. Waaw, kon ñu ngi jéggalu bu baax a baax, di leen joxaat beneen yoon ak yeneen kàddu yoo xam ni yu jëm ci réew mi la, yu am solo, yu ñuy jariñ. Wasalaam.